Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay di la nuyu di la siyaare bu baax, sëriñ.
Tey ñu ñëw fekk la arène nationale, sa dugg si biir arène nationale, ban yëg-yëg nga si am ak benn mbégte nga si am?
Waaw, am nañ si mbégte, comme làmb la joo xamante ni ñi ko tëgg jox nañ mbëri respect, jox nañ leen cër. Kon tamit ñun du def lu dul jox leen cër, jox leen respect, ñëw teew, xam nga, taaral bis bi daal.
Jël naa sa adversaire léegi, mu ne ma waxal Marley saa yoo taxee dëggal ba.
Kon combat bi du yàgg si li ma yaakaar. Bu fekkente ne dafa ne naa taxaw dëggal sama bopp pour ñu bëre, combat bi du yàgg, ndax Yàlla dogal na mosoo leen a gis arbitre bi sifflé may daw. Déedéet, xaw ma loolu sax.
Yow jàpp nga ni combat bi dina am xeex te dina am bëre?
Ah, day des si moom rek. Lamb jooju.
Mais ku xam ne ko la xam ne xeexkat la, bëre.
Waaw, mais moom laa lay wax ni moo tax ma ne day des si moom. Man ku ma xam-xam ne damay xeex, damay bëre.
Mais ak taay bi nii du la déranger?
Non, taay bi du dara. Lan mooy taay? Moom dafa am taay nu mu toll.
Daa njool, moo la sut.
Waaw, mais loolu du dara, moom moo ma sut. Mamady Ndiaye ak Nékorel ku sut?
Ñooy xaw neexoo rek ñoom ñaar.
Nékorel ak Tapha Tine 2 ku sut?
Tapha Tine 2 moo koy sut, moo koy xaw kii de.
Waaw, moo ko sut, moo ko ëpp kattan.
Mais luy Tapha Tine 2, est-ce que nekk?
Lii Tapha Tine 2 Nékorel, maanaam ci cadre sut nga waxee quoi. Maanaam nekkul ay njool mooy bëre wala ay ndaama, loolu demeewul noonu. Comprendre nga? Moom bu may sut, sutewu ma loo xamante nii, xam nga, dina tax ñu naan ay suteel quoi. Loolu noonu du dara si làmb ji.
Combat bi mu taxee léegi am na at. Tey ngeen waroon bëri bu yàgg, préparation yi boobu ak léegi, est-ce que méttiwul ci yéen?
Waaye métti na moom, métti na, tar na, billaahi. Lu la wax bàyyi nañ lu si des. Waaw, mais nag bu ndam li ñëwee rek, incha Allah rabbi, après lépp moom day daal di jeex quoi.
Loo koy wax moom, sa dernier message bi nga xam ne nga koy véhiculé moom sa adversaire?
Non, moom awma lu ma koy wax. Man kay man sama bopp laay waxal. Li ma war a def ma ñëw def ko, jàpp ko, daan ko, ñibbi. Mais moom awma lu ma koy wax de.
Jàpp nga ni jàpp bi daan bi noonu dana yombee noonu sa diggante yàgg?
Comme lim la ko waxee, bu arbitre bi sifflé day ñëw, xam nga, xeex bëre, bu amee rek mu gaaw. Bu neexee Yàlla, waaw, incha.